Mbokk téléspectateurs yi, mbokk yi ñuy seetaan, ñoo ngi leen di ziyaare bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di wax onge billah, bismillah, inna wali yàlla. Gannaaw ba ñu santee borom bi subhaanahu wa taala, di julli si sangub sang yi Seydina Muhammad, di wax jërëjëfe Cheikhul Khadim, jërëjëfe Cheikhul Khadim, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñoo ngi ziyaara bu baax a baax Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal aw fan bu gudd te ànd ak wér, di ko ñaanal suñu borom baa ko fi ba mu yàgg fi lool lool te ànd ak wér. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax li nga xamante ne ni moom la fas yéene def suñu dëkk bu sell boobu di Touba, suñu borom kàttanal ko, dooleel ko, mu liggéey ko si barke Cheikhul Khadim te mu ànd kook jullit yëpp ak mbokk taalibe yëpp. Ñoo ngi nuyu yeneen kilifa diine yi nekk si réew mi yëpp, kilifa aada yi, waaye tamit di ziyaare bu baax a baax Serigne Jëmb Fall, di ko ñaanal fan bu gudd ak wér, moom it di ñaanal suñu xarit bi nga xamante ne nii moo nekk sa Daaru Muxti, moom it ñu ngi koy ziyaare. Di nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne nii rek mooy Serigne Abdou Karim Mbacke, di ziyaar Cheikh Ahmadou Kara Mbacke Noreyni, di leen bëggee yéen ñëpp, muy Baay Faal yi ak Yaay Faal yi. Ñoo ngi nuyu ñëpp, bàyyi ñu kenn. Waaye nee naa leen ba tey ndeysaan, bu ñuy fàtte ñi nga xamante ne ni ñoom la caabi féetee ginnaaw ak ñiy tëdd si lali hôpitaux yi, nañ leen faral di ñaanal ndax si société bi lañ bokk. Di ñaanal tam bu baax a baax ki nga xamante ne mooy sama waajur bu jigéen di Léontine Gabriel Tavares, di nuyu sama soxna. Di leen wax ne ren mbokk yi, yéen a ngi si émission bu mag bi nga xamante ne nii mooy émission Sikar si, ngeen ànd si ak Maguette bu borom daaru ak soxna Amit. Maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Xanaa lu ñuy def rek mooy di jox soxna Ami mu daal di nuyoo, bu ko defee ma daal di dénk ki nga xamante ne nii mooy suñu invité micro bi, mu daal di nuyoo, ñu tàmbale waxtaan bi. Soxna Ami, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar bu baax, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu baax. Sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaan yàlla sunu dëkk bi yàlla may ñu jàmm ñun ñëpp, ndax feebar bi fi nekk yàlla nañu yàlla defal jàmm, def na xew, def na sutura parce que Seydina Mouhamed. Di kontaan loolu suñu émission Sikar si.
Ndeysaan, ndeysaan, nuyoo bi am na solo, nuyoo bi am na solo. Mbokk yi, tey ki ma invité dafa nekk maanaam sikarkat bi nga xamante ne nii wax dëgg yàlla, soxna Ami, ki ma invité, ay ki ma invité kooku mooy ki nga xamante ne nii boo xoolee 90% sikarkat nouvelle génération bi yëpp moom la ñuy roy. Ki ma invité bokk na si sikarkat yi ëpp taalibe si sikarkat yi. Kooku mooy kan? Mooy borom juróomi tur yi. Juróomi tur la am. Ñi naan ko Sóoru Mes, ñi naan ko Sóoru Faal, ñi naan ko ma déggen, ñi naan ko Messi, ñi naan ko caatu borom daaru. Man xam naa sama waxtaan ak moom tey si loolu lay tàmbalee.
Waaw, kooku la ñuy wax caatu borom daaru, macha allah. Kooku mu tolloog jamono bàyyi nga ko xel. Kooku moom Sicap Rue 10, mën naa wax ne ku mu tolloog jamono rek bàyyi nga xel, macha allah, kookoy borom daaru.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan. Xanaa li may def rek mooy dama koy bàyyi mu nuyoo. Sóoru Fall, maa ngi lay ziyaare, di la jox sa wàccuwaay, di la bàyyi nga nuyoog mbokku téléspectateurs yi ñu seetaan si émission Sikar si si Sen Vie TV. Maa ngi lay ziyaare.
Auzubillah, bismillah, inna wali yàlla. Jërëjëfe Serigne Touba. Di nuyu waa àdduna, di nuyu waa Sénégal, di nuyu mbokk taalibe yëpp, di ziar xalifa général, di te ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram.
Amiin, amiin, amiin.
Di ñaan jàmm ci réew mi, yàlla defal ñu ko te génne fi mbas mi fi ne.
Amiin, amiin.
Di ñaan sunu buntu ci moom mu yàgg fi loolu tànd ak wër, muy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Di ko ñaanal maam Thierno Ibra Faté, sunu yaakaar tey ak ëllëg. Di nuyu suñuy waajur yu jigéen, di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, te di ko ñaanal tamit suñu waajur yu góor. Di wax waa Sénégal asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.
Maaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. Donc Soro, li ñuy def rek mooy dañuy daal di dugg si waxtaan bi. Donc li may tàmbalee waxtaan bi mooy boroomi juróomi tur yi. Soro Fall, lu waral juróomi tur yi? Man bi ma si gën a impressionné mooy Messi bi ñu lay woowee ak caatu borom daaru. Mun nga ñu dikkal si juróomi tur yi?
Waaw, juróomi tur yi moom, xam nga Baye Fall yi moom, ni mu la ko mën a waxee rek, dañoo xorom.
Dëgg.
Baye Fall yi moom, wax dëgg fa yàlla moom, seen àjjana rek la ñuy dund, te seen xol bu rafet tax na lu ñu gis lu baax rek dañ la koy tuddee.
Dëgg la.
Waaw, caatu borom daaru nag moom, man maa ko liggéeyal sama bopp, maa ko liggéeyal sama bopp, ndax borom daaru ëttam bi amul caaxaan. Lu fa waaye liggéey rek loolu ngay am. Waaw, Messi bi nag moom, xam naa gars yi dañu, gars yi ndeysaan dañoo baax daal.
Noonu la.
Waa Sori, sa wax bi am na solo. Dama la koy bamtuwaat rek ma gën ko dégg bu baax, parce que dégguma bu baax li nga wax de. Xam nga yéen taalibe sëñ Touba moom dara jomb ko. Macha Allah.
Loolu dëgg la.
Fa tuwaa fa kàllakaar, macha Allah. Yow nee naa la fii koo fi tolloo jamono da lay bàyyi xel. Dama bëgg nga wax ma xam.
Waaw, comme ni ko gars yi waxee rek, comme ni ma nee Messi moom, comme ni ko gars yi daqantale ne yaa dàq sikar. Waaye loolu ba tey man damay jàpp ne loolu ab soññ la, ndax toolu Serigne Touba bi moom amul dàqe. Waaw, ndax ñun ñëpp a yem ci lawxil mahfuus. Xam nga am ndimbal la daal laa ko mën a jàppee. Waaw, ab ndimbal la, ab ndimbal la. Tey jii bañ lay dàqantele koo xamante ne moo dàq football ci monde bi, loolu ab ndimbal la, da nga koy sante Yàlla. Loolu yow ab tant que taalibe da nga ci war a jàngaat, nga gën a takkaat sa laxasaay. Waaw, nga gën a takkaat sa laxasaay, ndax yoonu Serigne Touba loolu la woote. Waaw, jërëjëf.
Soxna Aminata, li ma bëgg a laaj Sori mooy tey ñu gis wàllum Sicap bi nga jàpp Liberté 1 ba jëm Liberté 6, nga dugal si Jëppal 1 ba 3, Sacré-Cœur 1, maanaam zone bi yëpp. Ñu gis ne yéen seen jamono ba ngeen di doog a tàmbale dugg si maanaam li nga xam ne mooy Zikrullah bi, magum taalibe yi nga xamante ne nii ñoo nekkoon biir Sicap, dañoo gis ne jamono ñu toll nii loolu dafay xaw a néew. Dañoo gisul carrément magum taalibe yi nga xam ne ñoo nekkoon démb ci kër gi, gisatuñ kenn si cant gi. Lan moo waral loolu?
Waaw, loolu boo ma si posé question dama ciy sawar, ndax magum taalibe yi démb li ñu liggéey fii ci Sicap bi, tout tànk yi ñëw tey mën nañ ko mottali. Waaw, ndax lépp lu Baay Faal war a doxee ak lu Baay Faal war a xam, magu démb yi xamal nañ leen ko. Te dañ ne doomu aadama boo nekkee ci mbir ña nga fa fekkoon yaatal la, kon yow tey jii boo ay tout tànk ñëw da nga leen war a yaatal. Suñu mission loolu la rek. Te tey jii am na ci ñu bëri ñoo xamante ni seen liggéey moo leen tënk, liggéey bi da leen di tënk ba temps bi ñu amoon dootuñu ko amaat. Waaye tey jii boo amee ay rakk ñoo xamante ni ñu ngi koy teg ci yoon, di ko teg ci gaam, yow sa xel day mën a dal. Waaw, loolu kese la, du dara, waaw.
Waa Sori, kontaan naa ci li nga wax, ndax loolu nga wax waxu démb la. Sunu magu démb yi, macha Allah, bàyyi nañ ñu xel. Moo tax ñu mën a ñëw ànd xale yi tey. Te gis naa ne yow tamit bàyyi woo xale, yaa ngi def cant yu neex, macha Allah. Kooku mel ne Boubacar Wade, kooku defe naa moom moo doon premier taalibe Cheikh Modou Kara. Di def lépp may sëtu maam Puy. Kon man boo waxee loolu dinaa gëm loolu.
Dina gëm loolu.
Man maay doomu Boubacar Wade.
Dëgg la.
Cant yi am na solo lool.
Dëgg la.
Macha Allah, man gis naa li ngay def doy na ma, neex na ma, te xale yéen lay topp.
Dëgg la kay.
Yow royukaay nga daal.
Dëgg la.
Li ma bëgg, laaj ma ko, laaj ma la laa bëgg.
Loo bëgg nga wax ma loo bëgg.
Gis nga Sori Fall, damaa bëgg mu may ñu air bu neex te ñu wéyalawaat waxtaan bi. Waaye mos nga ko dégg fu muy taggee yonente bi?
Oui, macha Allah, dégg man la kii fu mu tolloo jamono bàyyi nga xel, ndax macha Allah li muy def dafa neex. Déggoo li ma la wax de.
Sori Fall, li ñu bëgg rek mooy nga taggal ñu yonente bi, ñu boole ko xiin yi nank rek, ñu wéyalawaat waxtaan bi.
Auzu billah, bismillahi, inna waliyallah. Jërëjëf Serigne Touba Muhammadu Rasulullah. Ya xanaanul manaan, ya xasiisul jabaaru, Muhammadu, Muhammadu xayrul anbiyaay. Yonent doxloo na garab ga, waxloo na mbëtt ma, xayrul anbiya, Muhammadu, Muhammadu Rasulullah. Laata di dini taxaw metti woon na loolu. Seydina Ababakar ànd naag yonent bi, lu nekk nuy daj, fanaan nañ cay dooj, fanaan nañ cay xuntu, lépp ci leeru Muhammadu Rasulullah. Yonent Yàlla Daawuda, kii la Yàlla dénkoon baat bu neex ba, lépp ci leeru Muhammadu Rasulullah. Yonent Yàlla Yusufa, Ki la Yàlla dénkoon taar ba lépp ci leer Muhammadu Rasulullah, xayrul anbiya Muhammadu Rasulullah. Ku nu bind yaa tax, ku nu bind yaa gën. Wax leen Seydina Muhammad, wax leen Seydina Muhammad. Kan moo tax nu sàkk noo? Kan moo tax nu bind noo? Kan moo xare Badar daan? Kan moo xare Yamama? Kan mooy baayu Fatima? Kan mooy baayu Rokhaya? Ana soppey Muhammadu Rasulullah. Muhammadu, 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 Muhammadu.
Jërë ngeen jëf. Mbokk téléspectateurs yi, mbokk yi ñuy seetaan, ba tey rek ñoo ngi leen di fàttali ne yéen a ngi ci émission Sikar si, ngeen ànd si ak Maguette bu borom daaru ak soxna Amina. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax. Suñu invité nekk ki nga xamante ne nii mooy Sóoru Mes wala Sóoru Fall wala Sóoru Madegen, comme sànq ni ma ko waxee, mu ne sikarkat bu neex a waxtaanal, mu nekk sikarkat bu baax. Tey jii nii Sóoru Fall, maanaam lii kañ nga toog ba inspiré ko? Parce que seetlu nañ ne jamono yi ñuy wax ak yow nii, amul benn sikarkat boo xamante ne nii day commencé zikarulaa te du si dugal lii. Ñu bëggoon a xam kañ nga toog inspiré wu lii.
Waaw, lii nag moom yonent bi moom ku la ne day inspiré ci moom rek da lay nax.
Dëgg la.
Ndax ay leer la yuy ñëw rek. Ay bagage la yoo xamante ni day jékki-jékki rek ñëw ci yow. Man mii si sama jëmi bopp mënu ma la ne tel jour la ma ba bagage yi wuy si, waaye doon na loo xamante ne Muhammadu Rasulullah dafa neex a way. Moom turam bi loo ci wax rek day neex.
Day neex, dëgg la.
Waaw, loolu képp la waaye waaw, loolu kese la, loolu kese la.
Loolu am na solo.
Jërëjëf.
Loolu am na solo.
Jërëjëf.
Macha Allah, ñuy kontaan ci loolu bu baax. Li nga wax am na solo, ndax yonent bu tedd bi moom loo ci def rek day neex.
Day neex, macha Allah.
Loolu nag kontaan nañ ci yow loolu tax gis nañu, macha Allah, mooy li ñuy wax rek. Yow boo yëkkatee moom Mu neex.
mu neex.
Yonent bu tedd moom lu ci waaye def rek day neex. Kontaan nañ ci yow trop.
Dëgg la.
Émission Zikar si moom nii rek la mën a dem.
Nii rek la mën a demee kay.
Ndaanaan yi lay seet.
Ndaanaan lay seet.
Dëgg la.
Nga toog ak Maguette. Ami bu sëñ Fallou ngi toog.
Waaw, kon jeex na tàkk, Serigne Fallou.
Émission bi nii rek la mën a dem.
Nii rek la mën a demee.
Leneen li ma ko bëgg a laaj mooy ñu gis ne Sóoru Fall def na single. Sóoru Fall def na album six titres. Mais gisuñu tey Sóoru, gisuñu clip. Gisuñu Sóoru Mes dem Sorano. Gisuñu Sóoru Mes dem fi nga xamante ne nii mooy Grand Théâtre. Lu waral loolu? Ak Sóoru Mes tey bu ñu tuddoo Sóoru Mes ak Sóoru Mes turam fu mu yegg tey, ak ni ko mbokk taalibey bëggee, ak li nga xamante ne nii mooy ni ma la ko waxee sànq, sikarkat yi nga xam ne nii ñoo ne suñu ginnaaw wala ay rakam, ñëpp di roy si moom. Ñu gis ne Sóoru Mes boobu ba léegi deful li nga xam ne nii mooy clip, demul Sorano, demul Grand Théâtre. Lan moo waral loolu, Sóoru?
Loo xamante ne caabi la, bu ëppee du tijjeeku, bu wàññeekoo du tëju.
Dëgg la.
Ñu ne dañoo tënku ci ëttu Maam Cerno Ibra Faati borom Daaru Noreyni, jël sunu lépp dénk ko ba pare dénk ko sunu nopp. Loolu nag nga wax noonu, ñu ngi ñun ñu ngi ciy waxtaan ak moom.
Dëgg la.
Waaw, xam naa dañ ci amagul ndigal rek, waaye buñ ci amoon ndigal tey tey jii nii sax sa plateau bi fi lañ koy tourné, ndax ñun ragaluñ loolu. Waaw, Grand Théâtre ak Sorano nag moom doon na loo xamante ne ni moom ci mission bi la bokk, ndax tey jii boo xoolee bërëb yooyu ñun Baay Faal ñoo ko moom, ñi nga xamante ni ñooy tudd turu Yàlla ñoo ko moom, ñi nga xamante ni ñooy woy yonent bi ñun ñoo ko moom.
Dëgg la.
Waaye ñun Cheikh Ahmadou Kara Mbacké noonu daf ñu jàngal benn affaire: chaque chose à son temps. Ñun asabour la ñuy demee. Waaw, ñun yàqamtewuñ suñu dara. Tey jii CD boobu ma génne woon muy six morceaux, mën naa ne ba tey mën naa ne CD bi mu ngi doog a bees.
Boo koy déglu day mel ni démb la génn.
CD bi mu ngi doog a bees. Ñi nga xamante ne nag ñoom ci wàllum musique la ñuy dund ak ci wàllum jàng ci alxuraan ak yooyu, ñoom xam nañ li may wax. Ki nga xamante ne bu génnee tey single, balaa muy génnewaat day yàgg.
Moom la ñuy gën a suivre. Ki nga xamante ni day génnee tey, génnee ginnaaw suba, ginnaaw ginnaaw suba, day mel ni day pasare, day pasar pasare la mu yor. Waaw, te nit ki boo yoree li am valeur, waroo ko pasar pasare. Tey jii boo demee bay génnewaat, da nga war a génnewaat loo xamante ni dafa ñor xomm. Parce que man li ma génne woon yàgg na trop de, waaye ba tey jii mu ngi mel ni, waaw. Waaw, def na 5 at. Te ba tey jii mu ngi mel ni mu ngi doog a bees. Waaw, day mel ni démb lay doog a génn. Kon loolu sant Yàlla la. Kon loolu dañ ko togg ba mu ñor, ñu doog ko génne. Kon tey jii bu ñu demaatee biy génnewaat, dañuy toggaat lu ñor xomm, yàqalaat ko gars yi. Clip bi nag moom, incha Allah dina ñëw, yàggatul dara. Xam naa ci safar gi lay doon, ndax bëgg nañu may gars yi ñaar. Waaw, loolu man maa toog si télé bi wax ko. Bëgg nañu may gars yi ñaari single yoo xamante ne day ànd ak clip. Waaw, loolu noonu la demee rek. Jaajëf.
Sora Fall, maanaam lan mooy différence su cant banlieue ak cant Sicap? Ndax jamono ji ñuy wax ak yow nii, seetlu nañ ne Sora Fall jamono ji génn lay gën a def ko toog secteur am. Lan mooy différence bi?
Non, loolu question woo dama ciy sawar pour tontu ba amul différence. Cant centre ville, cant banlieue, amul différence. Sora Fall boo gisee mu préféré tàmm di génn, ndax li ma bàyyi sama ginnaaw doy nañ ma. Dama am samay rakk yoo xamante ne ñoom mën nañ ma cantal ci Sicap bi. Ku ci mel ni ñoom sama waa ji toog, ku ci mel ni Ameth Thioune, ku ci mel ni ñoom Sidi. Dama am ay rakk yoo xamante ne ñoom rek mën nañ cant cant gi. Waaw, dama am ay rakk yoo xam ne loolu kese la.
Non Sora, man li ma gën a jaaxal mooy, mais loolu du yoon. Mais yow mënoo dëkk ci Sicap bi, juddoo Sicap bi, war fi cantee, ngay génn fi di cantee ba ay banlieue. Loolu doy na waar. Te
Waaw, loolu non, loolu mënul doy waar, ndax dama cant Sicap ba waa Sicap xam ni cant naa Sicap.
Moo tax mu jaaxal.
Parce que Sicap moom amul ruq bu ma duggul cant fii.
Moo tax mu jaaxal ma, bëggoon xam tamit.
Waaw, léegi nag Instant bi nag Sora Fall léegi dafa toll ci benn période boo xamante ne léegi ñeneen dañ koy soxla, yeneen doomu aadama dañ koy soxla. Te loolu nga li nga xamante ni doomu aadama dañ koy soxla ci man, loolu du sama jëmm ji, Serigne Touba la. Moo tax ma taxawee pigeon voyageur bi. Waaw, man moom àll bi moom maa ko moom. Waaw, ndax Sicap moom def naa fi loo xamante ni moom bu mu fi gëjee 10 ans du tee tout tànk yi man dañ ma koy gérer.
Dëgg la, dëgg.
Waaw, sama xel dal na ci loolu daal, loolu képp la, du dara. Waaw.
Waaw, ma bëggoon xam nag yan jafe-jafe ngay am ci cant yi, parce que métti na trop daal. Waaw, bëggoon naa xam loolu trop nag. Li la gën a métti ci cant yi.
Waaw, loolu baax na si. Lan moo la gën a métti ci cant gi ngeen?
Jamono ji moom lenn kese moo ma metti ci cant gi. Li ma metti ci cant gi mooy maanaam xat, xataay bu muy xat.
Xataay bu muy xat.
Waaw, xataay bu muy xat mooy maanaam gars yi sàppe bi, au lieu que ñu def sàppe, mais dañuy dankaloo.
Maanaam loolu est-ce que du si manque de organisation bi nga xam ne nii gars yi di organiser cant yi, ñoom ñoo war a jël matuwaay yooyu?
Loolu dëgg la, waaye tamit dama gis ne ñun ay taalibe Serigne Touba lañu. Ndax nit ki bu defee bâcham, takk ay rajom, woo la ne la ay cant laa bëgg, yow mi koy dem wuyu ji da nga ko war a gën a bëgg bësam.
Waaw, loolu dëgg la.
Moom bu ko deful, yow nga def ko, ndax murit saarix dëgg-dëgg kenn du ko wax fi ngay taxaw. Damaa dégg ci maam Thierno Ibra Faty mu wax ma, man sama nopp bi may dégg, mu ne ma: "Sóoru, comme cër dëgg-dëgg du xëccoo." Te cant dëgg balaa muy neex mu am espace, gars yi taxaw ci sàppe bi, sol lu rafet, kii sikar day nekk à l'aise, ñiy bàq seen instrument yi day gën a génn. Mais boo xoolee dankaloo boobu rek, man Sora Fall boog man moo ma metti ci cant gi, ndax gars yi war nañ ko gën a mën a yaatal, ku nekk taxaw fi nga taxaw di bégee li ngay bégee, cant gi jeex nga dem ñibbi. Mais dankaloo bi daal, man daal su ma sañoon gars yi am ci beneen taxawaay bu ñu ciy taxaw.
Donc yow yaa ngi jàkkaarloog Sen TV, émission bu Sikar si, te ñëpp dañ koy seetaan. Yow lancé message boobu gars yi déglu.
Waaw, message boobu ma siy lancé moom, maa ngi koy lancé Baye Fall yëpp. Nañu xam ne cant gi ñun ñoo ko moom, te ñun buñ ko defarul keneen du jóge feneen dañu ko defaral, ñun ñoo ko war a defaral suñu bopp. Kon nag gars yi, saa ñu dajatee cant, na gars yi di sol lu rafet, di taxaw ci sàppe yi, te kuy dugg ci kuréel bi na nga amee sa njàpp, comme ni ko Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni diglee, ñuy jàpp ba set ñëw taxaw.
Jàpp ne ñun ñu ngi ci biir jàkk di julli, ndax lañ fay wax laa ilaha illallah Muhammadu rasulillah la ak Muhammadu rasulillah. Kon ñun ñëpp kuy ñëw ci cant gi na nga ko jàppee ni jàkk ngay dem comme julli. Loolu daal lay lancé appel Baye Fall yëpp. Man maa ci gën a tuuti nag ci Baye Fall yi, di ko ñaan Baye Fall yi, te xam naa ne Baye Fall nañ ma ko defal.
Waaw Sora Fall, man dama lu ma jaaxal ci cant yi toujours. Dama koy waxtaanee daal, te dama bëggoon waxtaan ci yow. Ñu wax ko ci télé bi. Ndax damay gis chaque jour bu cant amee, gars yi da am ñoo xam dañuy toogee roq bee, ñee dem roq bi, ñi toog fee, ñi nekk ci cant yi ne ci cant yi. Loolu nag dafa may jaaxal lool, te bëgg naa nga waxtaan ci ak gars yi daal.
Waaw, loolu moom li ma ciy mën a wax moom, du samay wax sax, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moo ko wax, borom daaru waxaat ko. Ki nga xamante ni cant moo ko tax a jóg.
Dëgg la.
Kooku ci bâche bi nga koy gis.
C'est vrai.
Man loolu laa ci mën a wax. Waaye ki nga xamante ne moom dafa ñëw di toog ci buntu kër jàmburam, ah man de Sora Fall maa ngi koy ñaan Yàlla. Bu dee loolu la jàppee cant, Yàlla na ko Serigne Touba dindi ci loolu.
Dëgg la.
Waaw, ndax Serigne Touba wootewul loolu. Ndax ñun ku def bâche am ne cant la woote. Wootewul ci buntu kër jàmbur, moom ci bâche bi la woote. Kon gars yi dañ ko war a wuyu ci bâche bi. Te Cheikh Ahmadou Kara Mbacké noonu chaque jour mu wax ñu ko, borom daaru da ciy wax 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 ba sonn. Nag gars yi di yem ci bâche bi, di bàyyi kër jàmbur yi toog. Cant mu ñu fa tax a jóg, nañ ñëw cant ba mu rafet, génn dem ñibbi suñu yoon. Loolu laa am lu ma ci doon lancé quoi.
Loolu am na soxla, loolu am soxla. Waaye nag mbokk yi, ñu xam ne ñoo ngi si fin émission bi. Li may def mooy damay bàyyi Sora Mess daal dañu may rumba. Damaa bëgg nga may ñu rumba bu neex.
Waaw, loolu am na solo, am na solo.
Buñ dellu si waatee ñu waxtaan waxtaan benn 2 minutes. Bu ko defee ñu tëj émission bi, ndax li ñu mayoon si temps dafa mel ni jeex na takk takk takk.
Dëgg la.
May ñu rumba bu neex ñu dellu si.
Dëgg la kay.
Xam nga rumba?
Waaw, xam naa rumba. Yow xale bi moom li muy rumba macha Allah, bu ko defee fii neex.
Woyal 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 jox ma ma way.
Borom daaru jërëjëf.
Borom daaru muxti la ne woyal.
Borom daaru jërëjëf.
Woyal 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 jox ma ma way.
Borom daaru jërëjëf.
Borom daaru muxti laa de way.
Borom daaru jërëjëf.
Ku mën bay way nang nu woyal.
Borom daaru jërëjëf.
Borom daaru muxti laa ne woyal.
Borom daaru jërëjëf.
Ku mën bay way nang nu woyal.
Borom daaru jërëjëf.
Borom daaru muxti laa de way.
Borom daaru jërëjëf.
Mam borom daaru sagal nga no.
Borom daaru jërëjëf.
Mam borom daaru sigil na no.
Borom daaru jërëjëf.
Mam borom daaru yaa ko gore.
Borom daaru jërëjëf.
Woyal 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 jox ma ma way.
Borom daaru jërëjëf.
Woyal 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 jox ma ma way. Borom daaru muxti laa de way.
Borom daaru jërëjëf.
Woyal woyal jox ma ma way.
Borom daaru jërëjëf.
Borom daaru muxti la ne woyal.
Borom daaru jërëjëf.
Ku sopp borom daaru defal nii sa loxo.
Borom daaru jërëjëf.
Ku sopp borom daaru defal nii sa loxo.
Borom daaru jërëjëf.
Borom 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 jaarama borom daar. Jërëjëf Serigne Touba.
Macha Allah, macha Allah, Sori kontaan naa. Ñu ne sa ginnaaw tamit macha Allah. Ñi lay gunge gis naa ñu ngi def lu neex. Oh macha Allah, kontaan naa trop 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 trop.
Waa ñii moom.
Ma gis ñu sol njaxas yu rafet ñoom it.
Waaw.
Gis ñu sañse lu rafet. Macha Allah, mooy li ma lay wax rek, nee naa la sant cant sëñ Touba moom boo koy def chaque jour da nga war sol lu rafet. Yow li nga sol rek ngay solal say zikarkat yeeg ñi lay woyee la ñëpp bàkkat yi.
Waaw, ñooñu moom damay wax si ñoom quoi. Ñooñu du ma leen gërëm, du ma leen sant. Ndax maa ngi ñoom dunduñu ay mbokk taalibe, samay rakk lañu, ñii samay mag lañu. Maa ngi ñoom loolu ñuy dund, mag ak rakk la ñuy dund ak maa ngi ñoom.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ñoom dañoo bokk ci man, man damaa bokk ci ñoom. Man mënuma dem sans ñoom, ñoom mënuñu dem sans man. Waaw, loolu dafa leer.
Waaw, gis naa loolu sax man gis naa loolu.
Léegi soxna Amina, li may def rek mooy dama lay bàyyi nga tàggatoo, bu ko defatee ma tàggatoo, ñu bàyyi Sora Mess teg. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, loolu dina ma neex, boo ma nee ñu tàggatoo dina ma gën a neex, ndax macha Allah kontaan naa trop sunu émission bi. Sunu émission bi Bi ma ñëwee gis sunu ki nu dalal, mu nekk nit koo xam ne macha Allah, ci dëkk bi la dëkk, nit ñi xam ko ci dëkk, muy def lu baax. Di sant Serigne Touba. Moo tax ma ne Cheikh Ahmadou Bamba macha Allah.
Macha Allah.
Léppam nii rek la mën a demee.
Nii rek la mën a demee.
Kontaan naa, foofu rek laa yem.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Touba.
Mbokk yi, noonu la demee si émission bi nga xam ne mooy émission bu mag bi, di émission Sikar si si Sen TV. Ngeen ànd si nag ak Maguette bu borom daaru ak Soxna Amina. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Tey ñoo ngi yoon fii nga xamante ne nii mooy Liberté 2, daal di fi seet si sikarkat bu mag, sikarkat bu neex a waxtaanal, muy Sóoru Fall, Sóoru ma dégg ki nga xamante ne nii mbokk yi moom la ñëpp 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 di wër pour def ak moom émission. Nañ ko bàyyi xel nag, mi ngi waajal sànq, dégg ngeen ko si biir waxtaan bi. Nee na mi ngi waajal Sorano, mi ngi waajal ay single si li nga xam ne nii mooy bis bu mag bii di ñëw, mooy 18 safar. Ah, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu équipe technique bi, di nuyu Matar bu baax a baax a baax, di ko ziare, di ko xam nga ñaanal tawféex, di ziare ñi nga xam ne nii tamit ñoo nekkoon si ginnaaw sikarkat bi, ku si mel ni Aba, ah, ku si mel ni Faly Sène, ñoom Papi Mbayloo, gars yi ñoo ngi leen di ziar. Aba commissaire maa ngi koy ziare bu baax a baax a baax. Sóoru, dama lay bàyyi rek nga tëj.
Waaw, li may tëjee moom damay sant Yàlla, damay sant Yàlla bu baax a baax, di gërëm sama waajur bu jigéen, di ko ñaanal Yàlla mu gudd fi lool tànd ak wér. Di ko ñaanal tamit sama waajuru jigéen ñi nga xamante ne samay mbokk taalibe lañ.
Dëgg la.
Di leen ñaanal seen ñun suñu waajuru jigéen Yàlla nañ gudd fan lool tànd ak wér. Suñu waajuru góor Yàlla nañ fekkee suñu njëriñ. Di ñaanal xalifa général Al Muntaxa mu yàgg fi loolu tànd ak wër.
Dëgg la.
Di lancer tamit appel ci bësam bu màgg bi mu woote, muy le 11, muy journée xasida yi. Di wax ne murit donte benn bayit sax nga ci mën, na nga màggal bés boobu te xam ne loolu mooy sunu njëriñ fii ak fañ jëm. Bu weesoo loolu, ñu ngi sant Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, di sant Maam Thierno Ibra Faty Noreyni, di sant njabootu Seydina Ousmane gi yëpp, di sant samay rakk, samay mbokk taalibe yi ma àndal ci émission bi, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal dëkkandoo yi, di ko ñaanal àdduna bi, di ñaan Yàlla mbas mi Yàlla na fi teggeeku ci jàmm ak salaam.
Dëgg la.
Wasalaam.
Tegeel lu la neexee nag, c'est 2 minutes, tegeel lu la neexee.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad hadada ma fi ilmila salatan daimatan bi dawami mulkila.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmila.